Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci guddi gi, di leen siyaar ci guddi gi, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan suñu borom mi nga xam ni mooy borom njëggal, te képp kum jéggal nga mën jéggal, ñu ñaan ko mu jéggal nu suñu bakkaar yépp. Nuyoo boobu nag ak siyaar bi ñu ngi koy teg ci loxo yi daayira bi nga xam ne mooy Miftaahu Saada, te sëriñ Mouhamadou Lamine Fati jiite leen ak ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi yépp, ci mel ni sëñ Bada, ñoom sëñ Daouda ak ñi na àndal ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kon képp ku fi képp koo xam ne ñëw na fi rek, wet gum ci féete rek ci liggéey bi, sëriñ bi rek moo tax. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Ñu wax nag ni xam naa tom bi nga xam ni moom lañ waxoon ñu waxtaane ko mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa, xasida yi laal tuuti ci ki nga xam ne moom lañ tudde bis bi, muy Sëriñ Cheikh Mbacke. Waaye xam naa comme waxtu bi day xaw a guddi te am na jàngkat yoo xam ne jàngagunu, te boo xoolee programme ni mu daan tëddee daanaka heure bii daaw day fekk rek tuuti mu jeex. Xëy na ren moom am na soppiku tuuti ndax yeex gee tàmbali ak ni mu demee, waaye mbirit mooy demee noonu ndax suñu borom wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, mbir yi day soppiku rek. Leen saay nga programme dara ba jàpp ne noonu lay demee, ci neex mu neex suñu borom mu soppi ko, ndax suñu borom mooy wëlbati mbir yi. Jaam moom lim man mooy xalaat ak programme teg, waaye ki koy sottal moom mooy suñu borom. Kon nu mu ko indee ci jamono dañ koy nangoo noonu. Waaye xam naa suñu bëggee wax ci xasaayid yi ak sëriñ bi day xaw a gudd ba mu ëpp ci yu baree bari, waaye dañ ci junji tuuti ndax sëriñ bi, sëñ bi wax na ko sànq, ni mu doon bindee dafa nekk liggéey boo xam ni buñ ko sas mu war koo def la. Defe naa li indi turu xaadim rasul moo indi xasida yi, ndax xasida yi ci boppam xidma la, muy liggéey. Li ñuy wax baatub xidma mooy xasida yi. Xidma boobu mu doon nag moo tax sëriñ bi mu ngi ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom la doon liggéeyal ba am li mu am. Waaye liggéey boobu nag daf ko am lu mu ko booleel, daf ko boole woo nag li ñuy wax jaamu Yàlla, muy tawxiid. Soo gisee ci xasida yi sax saa yi bind di wax ni xasida yi dafay yeggale nangam ci Yàlla, li ëpp boo koy xool dana ko lëkkaleeg baatub jaamu Yàlla. Tuwassulu aqlaami ilallaahi abidan la wax, mu ni samay mbind aqlaam midaat yépp xasida yi la ci jublu rek. Sama mbind dafay yeggale jaamu kotub Yàlla ci Yàlla. Gis nga kon waxtu wu nekk jaamu gi mu doon jaamu Yàlla daf koy lëkkale xidma bi. Kon jaamu gi ak xidma bi ñooy ànd. Fu mu waxee xasida yi nangam ci koy jàng rek, li ëpp njëggal lay doon. Yàlla na nga jéggal koy jàng xasida yi, Yàlla na nga jéggal nangam nangam. Baatub xaare am saa yu ko indee rek li ëpp ci fànnum njéggal lay doon. Waaye bu dee yeggale ci Yàlla moom, ki koy jàng mu koy yeggale ci Yàlla day ànd ak moom, day ànd ak moom mu nekk jaamu kotub Yàlla. Ndax loolu la sëñ bi bind, te li sëñ bi bind nag mooy li gën a wóor li ñuy wax, ndax moom ci boppam mooy waaj. Segam mooy waaj nag kenn mën na ko bañ a duural, ndax lu mu mën a doon rek ñu wax ko ci sëriñ bi, soo demee am na fu mu ko bind noo xam ni lu leer la ko leerale. Xañ na ko mel ni man nag mën naa xiir waxe neneen, waaye bi sëriñ bi wax xasida yi dafay yeggale ci Yàlla, nee naa la boo ko xoolee ba ci biir daf koy lëkkaleeg leneen. Xatti yi yuusulu muridu tarbiya lisil jalali wa muridu tarqiya. Xam nga kon kooku lëkkale na ko tarbiya ak tarqiya. Mu ne sama bind dafay yeggale kuy tarbiya.
Kuy tërbiya, koo xam ni tërbiya mooy lan? Jébbalu taxul tërbiya, ndax bariwaa na ñoo xam ni nekk nañ ay murit di durus xasida, nekk ci yoon wi di joxe àddiya te taxul ñu dem daara ja. Te tërbiya da ngay dem ci sëriñ matub sëriñ, mu maanaam mu bàyyi loola sa aada ja nga aada woo woon, di la liggéeyloo, di la defar. Taalibu boobu nag di tarbiya, sëriñ bi ne sama xasida da koy yeggale ci Yàlla. Loolu la bind. Xatti yuusulu murid tarbiya la wax. Sama mbind dafay yeggale murid buy tarbiya ci Yàlla, dafay yeggale murid buy tarxiya. Kon kooku saa yu indee baatu bi yeggale rek, du ko lëkkale kuy jàng kese, ku toog rek di jàng nii, déedéet. Faaw mu am leneen lu mu ko lëkkaleel boole ko baat bi. Te li ma la wax, boo xoolee mbind Sëñ Tuubaa yépp loolaa cay nekk. Bay bi ma la jëkk a wax, jaamu Yàlla la ko lëkkaleel. Faaw da ngay jaamu Yàlla di ko jàng mu la yeggale ci Yàlla. Dafa wax ne jaamu ko tab Yàlla la mbind mi yeggale ci Yàlla. Tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan. Te baatub aabidan ci tëggin wi soo ko defoon xaariyaan wayu damm, ndax ñoo bokk peese. Aabidan xaariyaan te wayu damm, waaye bindul xaariyaan, aabidan la bind. Kon sama mbind day yeggale jaamu ko tab Yàlla, muy benn. Xatti yusul murid tarbiya li dil jalaali wa murid tarqiya. Sama mbind dafa yeggee ci Yàlla taalibe buy tarbiya ak taalibe buy tarqiya. Kooku Sëriñ Saaliwu leeral na ko ci bu gàtt. Daf daan wax ni ndongo bi tarbiya day di jàng xasida ak tarbiya mën naa gaaw, ndax lu ci bari bu sëñ bi def li muy def ci moom it xasida gi dina ci jàpp. Kon bu fa waroon toog ay at boole ko duus xasida di tarbiya, mën na faa am at yu néew ndax xasida gi da ci jàpp. Moo tax mu ni ndongo buy tarbiya di jàng xasida dana tax ak tarbiyaam gaaw. Te loolu boo ko seetloo, mboolem ñu jaar daaram xam na ni am na sas wu mu leen sasoon woo xam ni képp ku ne ci daara yi da nga koy mokkal. Tey ay li ñu xasida la, moom la ñuy wax yokk yi. Kon loolu rek firndeel na wax ja, firndeel na jëf ji. Kon loolu ñu xam ni sëriñ bi ci liggéey la nekkoon, amul woon jot, ku ñàkkoon jot la. Daana wax ni xam-xam yépp amoon naa pas-pasu bind ci, waaye bëgg gi ma bëgg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moo ma ko mayut. Moo tax yim jot a bind ci xam-xam, yenn yi da ko ciy bokk rek. Am na yoo am gànnaar la ko bind, lu mel ni Tasawudu Sixaar, Masaalikul Jinaan, booba demagul ci géej gi, Mbàkke Bawol la ko bindee. Mawaahibul Quddus jamonoy Maamoon Sël la woon. Mu lay nu sudóor jamono booba yàgg na, boobu 24 la am. Boo demee ci xas dëgg bind na ko fa ci at mi mu joxe. Munawwirus Sudur ginnaaw géej gi la. Léegi yooyu ma lay wax nag, am na ci yoo xam ni jiitu na liggéey bi, mu fexe ba def ko. Amoon pas-pasu bind xam-xam yépp, waaye bi mu sooboo ci liggéey bi amatul jot gi. Yu ci bari da ko ciy bokk rek, day am waxtu mu wulli ba rek mu gaaw bokk ko ci, waaye bu sas wa ñëwee mu bàyyi lépp, ndax li muy bind aw sas la ci moom. Sëñ bi wax na ko sànq, uktubu naaqilan min alawxi wa min xalami wa fi xurufi lam amin. Ne su may bind maa ngi koy toxale ci lawhul mahfuz, di ko toxale ci xalam ja koy bind, ndax lawhul mahfuz lu mu bari bari xam-xam, xalam ja koy bind ak ëpp xam-xam, ndax xam-xam ba ci moom lay jóge door a ñëw ci lawhul mahfuz. Waaye toxal, baatab toxal la sëñ bi wax. Baatab toxal dañ koy dégg ci maanaa lépp lu ñuy toxal lu fa nekkoon la, ndax fauteuil bii ma toog nekkul woon fii, am na néeg bu mu nekkoon wala saal bu mu nekkoon. Ñu buñ la nee dama andil ma fauteuil ba, nga dem nga ni fauteuil ba ñun la ba nekk ca saal ba, te xam nga saal ba kon dafaa nekk, nga dem jëlee ko fa andi ko fii ci baas bi. Loolu mooy toxal. Toxal mooy lu nekk fenn nga jëlee ko fa andi ko faneen. Loolu mooy toxal. Gis nga sëriñ bi waxul ni bu may bind maa ngi xool ci lawhul mahfuz, waxul loolu. Dañu su may bind maa ngi koy toxale. Kon booy xool xasida yi fa la ko fekk, loolu lay teg. Ñi dégg wolof xam nañ li may wax lan la, parce que baatu toxal moom boo ko déggee rek mooy lu fa nekkoon. Soo nee toxal nañu fauteuil bii jële ko ci saal ba mu nekkoon andi ko fii, loolu mooy toxal.
Baas bii fa mu nekkoon dañ ko faa jële andi ko fii, dañ ko faa toxale andi ko fii. Tib yi ngay seen dëkkul woon fii, dañ ko faa toxale fa mu nekkoon andi ko fii. Taabal yi noonu, sees yi noonu, leneen basan yi noonu. Loolu mooy baatu toxal. Kon bu sëriñ bi ne bu muy bind maa ngi koy toxale ci lawhul mahfuus, kon lu muy tekki mooy day wan ne la muy bind ma nga fa woon, mu koy toxal. Te loolu firndewu na ci li muy bëgg a wax. Soo jàngee xasida yi tuuti, da nga ci gis ay yenn saa yi nga gis ci ay woy yoo xam ni day bind di bind ba mu yàgg muy indi yaa rabbana. Yenn saa yi mu indi ko juróomi yoon, mu ëpp lu mu koy def. Yenn saa yi mu indi ko ñaari yoon, waaye li mu koy indi juróomi yoon moo ëpp. Wax na ni waxtu woowu xaraf yi ni muy tegaloo, baat yi di dikk, muy toxal di bind, dañuy jëkkante, benn bu ne yàkkamtee ñëw. Su ko defee raj raj jooju ñuy def, sëñ bi day téye xalimaam, dootul nangoo toxal te benn xaraf foofu, tàmbalee woo boromam. Waaye boo ko xoolee, wax nañ bu bindee benn yaa rabbana, dana toog lu yàgg, ndax day bëgg xaraf yi dal. Ba mu yàgg mu bindaat beneen yaa rabbana, toogaat lu yàgg, bindaat beneen, toog lu yàgg, bindaat beneen, toog lu yàgg, bindaat beneen, toog lu yàgg. Saa yu daanoo, lam cay teg turu Yàlla lay doon mbaa ak ñaan. Su ko defee nag, fekk xaraf ya muy toxale ci lawhul mahfuus dal nanu, mu delluwaat fa nag, tàmbalee toxalaat di bindaat. Boo xoolee yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yahibbana, kooku turu Yàlla la ko jeexale. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, sa durana, kooku ak ñaan la ko jeexale. Kon noonu lay demee rek. Su ko defee nag, su daanoo, mu dooroo tàmbale toxalaat lam doon toxal di ko bindaat. Loolu moo tax suñu Borom daf ko doon sas bis bu nekk, mun ko nangam laa la sas. Sëñ bi tàmbali di def loolu, waaye ni mu farloo woon moo tax daanaka luñ ko sas ci bis, balaa bis baa jeex dana fekk loolu mat, dina desal lu bari ci ay waxtu, ndax ak farloo moo ko jóowoon ci loolu. Moo tax xasida yi am na ci yoo xam ni niñ koy waxee nii, nga xam ni dañuy ñëw di wax ak ngëneelam, wax ak baaxam, wax léppam. Loolu amul moroom. Waaye maa ngi lay xamal ne la ci biir xasida yi, andil ma xasida gën a neex ci wax. Sëriñ bi mu ngi nu fay wax li mu bëgg ci ñun. Xasida gën a neex laa wax ci ay wax. Soo ko andi woon, ma wax la ci ay wax yoo xam ay message yu muy sànni ci biir, yoo xam ni am na lu mu nuy moytuloo, am na nu mu bëgg nu mel ni, am na fu mu bëgg ñu jëm fa. Loolu li ma lay jox misaal pour mu leer ci yow, mu ngi mel ni njóobeen buy lekk ceeb, mu am ay jën di ndawal, ñu ngi ko ci moytuloo na nga moytoo fot, parce que nit ki buy lekk, saa yu fotee ak lekkam jeex na. Noonu mu mel, nga xam dañuy bëgg ngay xool li ngay lekk, di lekk lekkin wu yiw, bañ koo yàkkamti, te defe ko ni nga ko taamoo, ndax saa yu nit ki lekkee ba ak yax fot ko, dootul lekkati, jeexal na, moom leneen lay waxaat. Te ceeb boobu, ñam woowu ngay lekk, lu am njariñ la ci yow, mooy tax nga dund ba mën a xam li ngay def. Waaye ci biir loolu am na lu la ciy moytuloo, moo tax la la gën a baax am na tere. Lépp lu la gën a baax rek am na tere. Tere googu ci nekk rek moo tax sëñ bi, suñ Borom dafa wax ci Alquran: "Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar." Loolu jeex na. Da ngeen a nekk xeet bi gën ci xeet yi ngir ñaar. Benn bi mooy di digle lu baax ak tere lu bon. Loolu sëñ bi da koy jëfandikoo ci biir xasida, ndax soo demee ci xasida gi ñuy wax Muxaddamatul Amdah, nga xam ni bari na njariñ, bari njariñ ngoo xam ni wenn bayit woo ci jàng, Yàlla dina la bindal jaamu Yàlla 80 at gu mu nangu, wenn bayit wu mu mën a doon. Te lii may wax, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko firndeeloon. Dafa am fu mu mus a ñëw bay tàggoo, gane fa bay tàggoo, ba dugg ci oto bi, am ku yëkkati Muxaddamaat. Sëñ Abdou Lahad ubbiwaat oto bi, wàcce benn tànkam. Kooku jàng Muxaddamaat ba mu jeex. Sëñ Abdou Lahad daan ni: "Man day Abdul Ahad, xasida goo xam ni soo ci jàngee wenn bayit, suñu Borom bind la jaamu Yàlla 80 at, kenn du ko tàmbali ma koy wan ginnaaw."
Kon li ma wax, sëñ Abdou Lahad Mbàkke firndeel na ko. Kon xoolal, xoolal njëriñ loolu nga xam ni soo ko jàngee benn bayit, waxuma xasida gi de, xasida gi dafa rëy, waaye benn bayit laa wax. Yàlla bind la si jaamu Yàlla 80 at gu mu nangu. Xam nga loolu njëriñ kenn xamul lu mu doon. Léegi nan dem ci biir xasida gi. Nee naa la xasida gi gën a neex. Saa yoo ma ko waxee, ma wax la message yi mu sëñ bi sànni foofu. Soo demee ci xarafu kaaf ga, dafa andi, ndax sëñ Tuubaa li gën a yéeme mooy bu fekkente ni settantal nga ni muy waxee ba xam ni muy binde ci arut ak balaaxa bi muy def. Moo tax su ñuy tudd xam-xam di tudd keneen te jiitaluñu sëñ Tuubaa, bàyyi nañ wax ja.